Moo leen di may seen revue de presse.
Li gën a fës ci yëglekaay yi, Baba Ndiaye lañu ci àndal.
Mbaa yéen a nga ca bakkan yi rot ginnaaw accident bi amoon ca Kaffrine yokku na léegi dem ba 41. Bés bi la journée, kenn ki amoon gaañu gaañu ci accident bi moom mujjee ñàkk bakkanam ni ki démb, bu ñu sukkandikoo ci Abdou Karim Fofana mi yor kàddu état bu Sénégal. Yëglekaay bi ne ginnaaw conseil interministériel bi ñu amal altine gi nu weesu, njiitu réew mi Macky Sall bëgg-bëggam dëgg nag mooy gaay topp ko dem ba jeex tàkk ci mesures yi, ndax moom Macky Sall nee na ginnaaw wax ji jëf ci, te loolu nag lay sàkku ci Amadou Ba, premier ministre bu Sénégal, ak gouvernement bi, rawatina ministre yépp toogoon waxtaan ngir xool dëgg lan la ñuy def ba accident yi daal wàññeeku ci Sénégal. Yëglekaay groupe E-Media bi yamu ca, ndaxte nee na njiitu réew mi Macky Sall leneen a ngir sàkku def te mu koy xaar dëgg ci Amadou Ba, premier ministre bu Sénégal, mooy ay bés bu nekk ñu amal ndaje waxtaan gu yaatu ngir def xayma, waaye tamit yeesal oto yi daw ci Sénégal. Te waxtaan wi nag moom Macky Sall nee na na ci kuréelu transport yëpp bokk ak transport yi ci réew mi, ngir kenn bañ a wax dañ ko ci génne. Laas ne ngir xeex accident yi mel ne tulleeg mën ci réew mi Sénégal, looloo waral njiitu réew mi Macky Sall sàkku daar daar mesure yu jël daal jëf topp ci. Le temps moo ne ginnaaw njàmbat yi tege ci kaw taabal gi bàyyeeku ci transporteurs yi ak ñëpp ci loru ci mesure yi nga xam ne jël nañ ko barki démb, Macky Sall nee na àlla atu amul dellu ginnaaw, ndax mesure yi ñu jël ba noppi jëf daal moo ci topp. Le Quotidien ci 22 mesures yi nga xam ne jël nañ ko, juróom-ñaari ni ki tey kon lay door ci réewum Sénégal. Bés bi la journée, Mansour Faye mi ñu dégg wàll dem dëkk bi Sénégal nee na fii ak aljuma gi ñu dëgmal mesures yëpp, rawatina juróom-ñaari njëkk yi yëpp dinañ ko jëfee. Le Soleil ne gouvernement bu Sénégal kay nee na ñu amul tendeefal, ndax dafay dem ba jeex tàkk ci mesures yu jël altine gi ñu weesu ci conseil interministériel bi. Le mandat ne ginnaaw mesures yi nga xam ne état bu Sénégal jël na ko, ci grève totale la ñu jëm, ndax transporteurs yi nag nee na dañu fas taxaa ca morom ma, dañu passé ne banque seen yoko teggi seen tànk ci accélérateur bi, amal grève totale ci Sénégal. Lii Libération ne ñu jooy bakkan yu rot bakki démb ca Kaffrine noppee gunu. Démb benn camion moo fël kenn ku ñuy wax AB mu dee fasaasi. Ñu ne déet na waaye ca Yoff benn camion moo daw ba daanu ci chantier, yàgg fa lu bëri ci matuwaay. Waa lii tamit mbaa jàmm la? Vox Populi ne en tout cas nga yëg nga ñàkk yëg, bilan gi ñu faatu ci accident ba ca Kaffrine daal yokku na léegi 41 yoo ci ñàkk seen bakkan. Borom ñaari bés yi ba tey ñu ngi ci loxo yoon. Te démb délégation Parti démocratique sénégalais ñu nga foon ngir masawu ñi amee gaañu gaañu ci accident bi, waaye tamit ñëba seen jàll ci ñàkk seen bakkan ci l'accident bi woon ca Kaffrine. Source ne 41 nit bi ñàkk bakkanam ci l'accident bi yéex nañu ko identifier lool, ndax ay njabootam daal xamuñu woon ni waa ji daa bokk ci ñi ñàkk seen bakkan ci l'accident bi woon ca Kaffrine. Te moom mi mujjee ñàkk bakkanam ci l'accident bi, gars yi nee nañu amuloon benn document boo xam ne mën nañu ko identifier, du carte d'identité, du leen loo xam ne moom waa ji mooy kan. Source ne juróomi nit yi nekkoon ci réanimation ñoom ñëpp génn nañu. Waxtu wi kenn nit moo fa des te bakkanam a ngi ci xottu gerte, ndax mu ngi ci diggante dund ak dee. L'Observateur ne tey ji nag gars yi dañu fas yéene wàccee kaamil ca cyclo fa accident bi amee woon. Les Échos en tout cas li war dëgg nag bu ñu sukkandikoo ci Abdoulaye Sylla mooy état bu Sénégal jël ay mesures yu am doole ba noppi daal ànd ceeg fermeté dëgg ngir jëf daal topp ci. Loolu mooy bëgg-bëgg Abdoulaye Sylla bu Ecotra. Ay kàddoom ci xët bu njëkk Les Échos yéene kaay. Les Échos ni jàmm daal jana takk ci hôpital Dalal Jàmm bu Géejawaay, ndax 76 nit ñoo fa ñàkk seen bakkan, ndax waxtu wi machine scanner ci waxam moo pan indi musiba gu rëy ci hôpital bi, te bés bu dekk gaay ngay dëkk ngir consulté wu, looloo feesal hôpital bi dell bay tuuru. Li gën a doy waar ci mbir yi, yëgle kaay bi ne 578 ñu ngay toog di xaar, te ñoom ñëpp woppi cancer moo leen dal. Looloo tax ñoom ñëpp ñu dundee yaakaar, waaye daal waxtu wi nga yëg nga ñàkk yëg, ñoom ñëpp seen ëllëg daal dafa lëndëm. Walf Fadjri ne yaakaar mbaa day bëgg a tax ci dossier Fulbert Sambou ak Didier Badji, te dara warulu ko nag lu dul pataralu état bu Sénégal, ndax loolu moo jaaxal ñëpp, jaaxal mbokki Fulbert Sambou ak Didier Badji. Ñoom seen njaboot nag nee nañu seen bëgg-bëgg dëgg nag mooy mbir mi leer nañ ba ñu xam dossier bi daal li ci nekk. Yëglekaay yëpp ne njabootu Didier Badji ak Fulbert Sambou ci guddi gu bët setagul dëgg la ñu nekk, ndaxte nee nañu waxtu yi ci nen la ñu toog, gisuñu njàppandalu état bu Sénégal. Yëglekaay bi ne gën a doy waar ci mbir yi, salaire u Didier Badji sax dañ ko dagg faf. Lii La Tribune ne borom kër yaa ngi bëgg a dee ak a jooytu, noppeegunu nag njiitu réew mi Macky Sall xëy dogali leen ginnaaw yokkute carburant be courant bi ci Sénégal. Tribune yéene kaay ne góorgóorlu yi kay waxtu wi dañoo jàkk ba noppi jaaxle ginnaaw yokkute essence bi, yokkute gasoil bi, yokkute courant bi, lii lépp nag fekk fi yokku njëgu dund gi woon nar a yokkaat sax teg ci. Waa lii tamit jàmm la. Les Échos ni jàmm moom jeex na tàkk ci Parti socialiste bu Sénégal ginnaaw tekki ndombal tànk Alpha Bayla Gueye ci bopp OFOR, ñu jël lépp jébbal lenge yi Amath Ndiaye te loxo Serigne Mbaye Thiam daal génnu ci. Sud Quotidien njiitu réew mi Macky Sall ëllëgam ci bopp réew mi daal la ñuy laaj lu mu doon ginnaaw ñetteelu mandat bi ñuy jaaba jonga ci réewum Sénégal. Yëgle kaay bi ne ndax Macky Sall njiitu réew mi day teg ñetteelu mandat bi suuf, jàmm sax dàkk ci réew mi, wala boog da koy samp réew mi tàkk ba faw. Las, Vox Populi ak L'Observateur ni wér-gu-yaramu askan wi ci musiba dëgg la jëm. Waaye déet waay, yëgle kaay bi ne dara waru la ko dul Biofar di vitamine C yi, ndax waa ARP nee nañu nañu dakkal jëfandikoo gi, ndax am na lees waxul ci mbir mi, te nag buñ ko bàyyee ni daal musiba dëgg la nar a jur ci askanu Sénégal. Ñu bàkku jëm ci lamb ji ak sunu lamb. Yëgle kaay bi ne gune Rock Énergie gi Modou Lo Roi des arènes nee na dootul xaar benn mbër. Moom Modou Lo ne noppi na ngir bëreeg Boy Niang 2. Ama Baldé nag saa wu wéree mën a dem bëri ji ak Gris Bordeaux. Moom Gris Bordeaux ne noppi na ngir bëreeg Boy Niang 2, waaye bu ko kenn tuutal Lac de Guiers numéro 2, ndaxte nee na bàyyi naa bëreeg moom. Libération ne waa ji ñu naan DC Mbali ay daan mu lëlu ci kawam ginnaaw taxawaayam ci kanamu auto attekaay bu Pikine Guédiawaye. Libération ne nag waa ji moo njëkk a takk bracelet électronique. Vox Populi ne musiba dëgg nag moom ca Kaolack, ndax benn xale bu jigéen moo daw ba ci teen ba daanu fa ca dëkk bu ñu naan Caare. Ñu ne déet na waay, ñu gis benn néew ca bras de mer ba ca Kaolack. Le Quotidien ne Kunkaane sant Yàlla ñoom ñaar ñëpp fëgg nañ leen 6 weeru kaso ndax njuuj njaaj, maanaam escroquerie ak mbiru buxaaba lañ leen di toppee. Bés bi la journée, benn doomu Sénégal la ñu fàtte Gabon ba noppi sànni ko ci seen moom, mais da ngay seet loolu rek.